Waaw, ñoo ngi ci box numéro 94, ñu ngi taxaw ak benn champion. Gannaaw bu mu nuyoo nag, ñu gis ko muy taxaw di raay benn maal bu doy waar, maal bu rafet. Gannaaw boo nuyoo pare, nga présenté ñu maal bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku may déglu, sa tur ak sa sant. Bon, di la jox sa wàccuwaay ba mot sëkk. Maal bi ma tee nii, kii mooy Cheikh Ndigal, waaw.
Moom fu mu bokk, Cheikh Ndigal bi?
Cheikh Ndigal mi ngi nekk doomu Jogomaay, Jogomaay nekk doomu Kaskas, Kaskas di doomu Séeréer.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Bon, moom mi ngi janvier bi ñu jëm lay am 3 ans. Actuellement mu ngi si 37 mois.
Moom naka ngeen gisee production?
Non, macha Allah, mi ngi def bergerie ba production yu yéeme, yu doy waar. Li ma soxla ci moom daal, mi ngi ma koy defal franchement. Aussi ñu ma ci may tëb yëpp tamit aussi ñu ngi ciy juddlaay mbote yu rafet franchement.
Lan la gën a fort le, mâle ak femelle, ban la si gën a?
Non, bu mu ci def bu nekk dina la defal doole, dina la defal LCS, dina la defal beauté, te hauteur tamit dina la ko indil bu baax a baax a baax waaw.
Waaw, ba tey ci biir exposition bi gis nañ fi benn tëng bu rafet. Waaw, nga présenté ñu tëng boobu.
Waaw, tëng bi mi ngi nekk sëtu Balla Gaye. Waaw, ñoom benn sam benn grand bu nekk Géejawaay, moom moo ma ko jox. Di grand bu baax ci man franchement. Mu nekk sëtu Saloum. Waaw, moom mi ngi toll ci 7 mois actuellement nii nii.
Macha Allah.
Ok.
Tubaar fakàlla, loolu am na solo. Ba tey gisaat nañ fi benn femelle bu grande femelle, nga présenté ñu femelle boobu.
Waaw, grande femelle bi, kii mooy Ramaba. Ramaba mi maa ngi ko tuddee sam benn mag, moom doom la ci Ndigal. Waaw.
Ah, moom doomu maal bi la.
Waaw, doomu maal bi la, waaw.
Tubaar fakàlla.
Ok.
Nga fàttali ñu bergerie bi fu mu nekk ak seen numéro téléphone pour ku fa bëgg ñëw xool si production doomu maal bi.
Ok, sama numéro téléphone mi ngi nekk 77 927 31 67. Bon, maa ngi nekk Yëmbal Buun, poste courant bi ñu koy wax Jumaay Pël Fuuta. Waaw, fa la ne, waaw. Ok, jaajëf.
Am na solo, merci. Xaaral mu jël la ak maal bi.